Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru safar wi, di ñaan Yàlla ñu yegg ci màggal gi ak jàmm te defe ko ni ko boroom bëgge te Yàlla nangul na ko. Ñu ñëw ci jataay yi nga xam ne Alxadimiya dina koy waajale màggal gi, muy jotaayu màggal gi. Ñu ci ànd ak boroom xam-xam yi ngir ñu jàngal yenn ci ay bind yoo xam ne dinañ ñu koy fàttali ngir ñu gën a xam bu baax a baax ci njàngalem Serigne Touba fan la ñuy teg sunu tànk. Tey nag ñu war cee ànd ak sunu waajur di ku ngeen xam, muy Serigne Cheikh Awa Balla Gueye, di imam fi ci jumaay Masalikul Jinaan, di boroom xam-xam it boo xam ne ràññee nañ ko lool. Serigne Cheikh, ñoo ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la dalal ci Alxadimiya, di la bàyyi nga nuyoo ak ñuy seetaan.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil xalqi sayidina wa mawlana Muhammadin al amin. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi lay delloo nuyoo, Sëriñ Ceerno Ibrahim, ak mbooleem ñi ngeen àndal ak ñi ñuy seetaan, di ñaan Yàlla sunu Borom bi subhaanahu wa taala mu nongul nu sunuy jaamu Yàlla te nongul nu itam bépp liggéey boo xam ne ñu ngi koy def ci yoonu Sëriñ Tuuba wi, te seeni tànk jóg ngir taxawal liggéey boobu dëppook màggal gi ñu jubloo jàmm. Di leen ci ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen ci tawfiix, defal nu ko ba ni ngeen ko bëggee mu amee ni. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Comme niñ ko junjee woon, li ñuy waxtaane tey jii mooy julli. Julli nag xëy na ñu bari mën nañ ko xam, waaye dina bari lu leen ci ump. Mën nañoo xam ne rek xëy na julli ab ponk la ci lislaam, mën nañoo xam ni bokk na ci gën a rëy, waaye nag mën naa am yu bare bari lu leen ci ump, wala mën na leen a ump it fi ko Sëriñ Tuubaa tegoon. Ñu bëgg a waxtaane nag julli googu ak dayo bi nga xam ne moom la am, ak yi ko yitte ji ko Sëriñ Tuubaa joxoon, ak ni mu ci daa soññee, ak ni mu ci daa digle, ni mu ko daa digle. Kon Baye Cheikh, li ñu njëkkee rek mooy julli ak dayo bi nga xam ne am na ko.
Jërëjëf Sëriñ Thierno, laaj nga laaj bu am solo, te mooy laaj bu jëm ci ponk bu mag bi nga xam ni kenn la ci ponk islaam yi, te it bokk ci ba gën a rëy ginnaaw boo duggee ci lislaam. Ndax lislaam li la ciy duwal mooy ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Loolu mooy caabi ji. Boo ko ubbee ba dugg nag, ñu sant la ab liggéey. Liggéey bi ñu lay sant ñeenti liggéey la. Bi ci jiitu moom ngeen tudde julli. Julli ak jaamu Yàlla la koo xam ne Yàlla moo ñu ko digal. Digal nañu ko ci Alquran: warka'u ma'a raaki'in. Digal nañu ko ci sunna yonent bi, ci xadisam bu siiw boobu: buniyal islaamu ala xamsin, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqaami salaa. Kon loolu wane na ni farata la, ndax lislaam dafa am ñetti was yoo xam ne lu muy natt ak dëgëram ci la koy natt. Benn bi moo di Alquran mu sax ji, beneen bi mooy sunnat yonent bi, ñetteel bi mooy dajeeg boroom xam-xam yi. Alquran saxal na warug julli, sunna yonent bi saxal na ko. Monde islamique, ñu jëkk ak ñu mujj, amul benn boroom xam-xam bu weddi warug julli. Kon ñettam yépp moom dëgër na ni lu sax la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla yónni woon ci nun wane màggaayu julli ci ni mu ko amee, ndax ku ne xam na ni jaamu Yàlla yi gu ci nekk Yàlla dafa yónni Sayyiduna Jibril.
Mu dikk déey yonent bi ni ko Yàlla nee na farataal na ci yow nangam: koor, aj Makka, asaka. Waaye amma julli nag, Yàlla def ko ne wool ma ko. Mu dem woo ko, mu ñëw ba jegeñ ko jegeñ goo xam ni Jibril sax newatu fa. Mu mel ni ndaw li andi ne ki ñu ko yónni woon, waaye daa dem tooge palaasam ba mu wéet ak Yàlla, jege ko lool, jege goo xam ne bu doon nit ak nit la, dañuy wax ni wax ju ñu déggul mënu faa am, ndax dañoo jege ka xaaba xaw sëy ni aw àddina, comme ni fett di jegeñe dënnub ka koy bëgg a sànni, noonu la ñu jegeñantee. Kenn du ko tuumaal ci mën naa am ñu wax ko lu mu déggul. Ba noppi ubbil ko dënnam ni ko lu ma la wax jërul nga di ko nafaraat, doo ko fàtte. Kon fàtte amul ca lam ko wax, ñàkk a dégg amu ca. Kookee nag moo ñëw ni Yàlla nee na nanuy julli juróomi julli. Am na yu fi jaar yépp ba mu ëgsi foofu, waaye day wane màggaayu julli rek ni mu ñëwee. Mu doon farata joo xam ni boroom xam-xam yépp nangu nañu ni ku ko nanguwul, weddi ko, nga xam ne defoo julli woo, waaye danga ko weddi ngir ñàkk koo jul def, kooku dañ koy rey. Bu ngeen demee ci téere sëriñ bi bi muy tuddee Tasawudu Sixaar ak yeneen, dafa wax ni julli ki ko bàyyi ñaari bàyyi win rek lay doon. Benn muy bàyyi goo xam ne da koo weddi, wane ni du dara, nanguwul ak waram, kooku moom rey lañ koy def. Wala ki nga xam ni dafa tàyyeel, xam na ni julli baax na, waaye moom moo lànk defu ko, kooku dañ koy xamal luy julli ak baaxaayu julli, di ko ca soññee ko tuubal ba mu nangu. Ab diir lay doon nag boo xam ni bu nanguwul ca lañ koy soog a rey. Waaye moom bu ñu ko reyee, reyam googu reyu géttan lañ koy tuddee. Reyu géttan mooy rey goo xam ne da lay teggil bakkaar. Moo tax ñu di ko def ni ñuy defub jullit, daañu ko sang, daañu ko sang, daañu ko jullee. Ku jëkk kee nag moom daa nanguwul julli, moo tax ab yéefar lañ koy jàppe. Ba bu ñu ko reyee dañ koy sànni rek, kenn du ko rob ci jullit yi, alalam sax kenn du ko doon. Ñooñu ñaari atte ñoo am ci julli. Julli kon loolu rek tegtal na ak réyam, ndax lu àgg ci mën a jël bakkan ak ni Yàlla bëggee bakkan, ni Yàlla fonke bakkan, ni mu sàmme bakkan, ba nga xam ne lu ko aar képp lay teg doomu aadama, lu ko aarul lu ne da ko araamal ci nit. Dafa araamal ci nit rey bakkan ak lu koy sabab. Kon bu demee ba digle ko nag, la tax mu digle ko rëy na. Yàlla dogal julli mu nekk itam gàllaaj, gàllaaj goo xam ne ni nit dafa am yu baaxul yu ñuy tuddee alfaza wal munkar, def yu bon bon yii ngay dégg, lu demee ni njaaloo yi, sàcc yi, fen yi. Boo fonkee julli dala ciy faj. Inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar. Nga xam ne ni julli gi nga fonk rek, ba boo ci duggee da ngay yëg ni yaa ngi julli, julli woo comme sama julli man, waaye da ngay teewlu borom bi subhaanahu wa taala ba mel ni mi ngi taxaw fi sa kanam, ragal Yàlla lool ci biir julli gi. Ku mel noonu bu fa jógee dootul mën a mooy Yàlla. Moo tax kon kooku julli nga koy faj. Julli gu mel noonu mooy faj nit. Léeg-léeg nag nit dina bàyyi julli, tayeel ci lool, di saboote julli ba àgg ci bëgg a wax ni sax ndax yaa ngi julli yow itam julli gu mat. Waaye même bu manqué, moom daa am gu manqué, waaye yow da ngaa deful. Kon ki manqué le moo ëpp ki amul dara. Sa ndab feesul bokkut ak ndab lu amul dara. Te kooku wër da wax jooju wax loolu doomu aadama yi danañ koy def léeg-léeg. Waaye li wér mooy farata la ju Yàlla farataal jaam yi, ba noppi nag dig leen ceeg pay ci mbaaxam. Ndax koo xam ne moonu moom, moo nuy dundal, moo nuy rey, moo nuy wërsëgal, ba noppi digal nu sañ na ko. Waaye bu ca tegee ni ku ko def ma fay la, mbaaxam la. Waaye mënan na noo bañ a fayiku ndax moonu moom. Waaye Yàlla nee na ku ko def nag ëllëg ma fay la aljanna. Kon mbaaxu Yàlla moo àgg foofu. Kon julli ci yi gën a rëy ci jaamu Yàlla gi la bokk. Ba boroom xam-xam yi dañuy wax ni téere bi ñuy bind jëfi jaam yi, nga xam ne kenn ku nekk ci nun ñi loo wax Ci lu baax wala nga def ko, malaayika mi ci sa ndijoor bind na ko. Loo wax ci safaan bi, malaayika mi ci sa càmmoñ bind na ko. Ñu jël yu baax yooyu yëpp nag daxañ ko ci benn téere. Téere boobu ëllëg bu yomal xiyaamee, bu nit ñëpp dekkee, mooy téere yi ñuy naawal mu jëm si ci seeni woroom. Téere bu baax ba bu ñëwee ci ndijooru boroom lay ñëw comme ku ñuy jox teraanga. Waaye bu jógee fii mooy ku ñu jéppi lañ koy def. Bu jógee ci ginnaaw moom ku ñuy mbugal la. Téere boobu nag ci ngay fekk mboolem li nga doon def ci lu baax. Danañ ko ca bind. Julli yi, koor yi, azaka yi, aj makka yi ak yu baax yi nga doon def yëpp dañ ko cay bind. Natt ba xam yow li nga def ak la ca des lu ëpp. Lu ca ëpp rek nga ànd ak moom. Waaye bu boobaa ñu ni nag julli màgg na màggaay goo xam ne moom la ñuy jëkk a bind. Moo nekk ci bopp bi. Jamono bu ñu xoolee kayit wi gisuñu ci julli, dañuy baxañaat rek sànni. Kon nag koo xam ne xooluñuy jëfam, du ñu àtte benn àtte bu baax, ndaxte kooka moom day mel ni jëful dara, ndaxte li ñu doon xool gisuñu ko. Jamono bu nekk dama koy misaal ci ñi bëgg xaalis ni man, bu ñu la bindalan benn sec, li ngay jëkk a vérifier mooy ndax waa ji signé na comme déet. Lu montant bi rëy rëy te signature amu ca, mbégte ma day jeex, dootoo bég. Kon loolu mooy tekki ni julli jaamu Yàlla ngay def li muy bari bari, bu Yàlla dogalee ñu xool julli amu ca, amatul njariñ. Te itam doo bég. Kon borom bi subhaanahu wa taala foofu la teg julli, digle ko ay yoon yoo xam ni alquran foo wàññiku di nga fa dégg iqaamu salaa ak iqaamu salaa ak itaau zaka dañoo ànd ci biir alquran lu bari lool. Joxe leen asaka, julli leen, soog a joxe asaka, yooyu yëpp dañoo ànd. Kon loolu li muy tekki moo di lu ñu baree wax day wone fonkeel gu ñu fonk loola. Kon Yàlla daa fonk julli, moo tax mu di ko baril di ko wax. Julli nag lu tax bu gën a màgg ci jaamu Yàlla yi, amul genn jaamu Yàlla gu amul ci biir julli. Jaamu Yàlla gu nekk rek dafa tibb ci julli dem di ko def. Boo dee dikkuru, jullee la ëpp lu muy sikar, ndax bi ngay tàmbalee nga ni allahu akbar. Allahu akbar bi nga ko waxee zikar nga sikar bi gën a rëy, ndax nee nga kenn màggul ku dul Yàlla, kenn màggul ku dul Yàlla. Te da nga cee boole sest bu am solo, mooy da ngaa yëkkati say yoxo wane ni man sax yoruma dara, taquma dara, mënuma dara, daal di ni allahu akbar. Nga xam ne ubbi nga julli gi. Baat bu màgg boobu di ubbi julli, Yàlla tànnal nu ko. Nga xam ne boo ko wëlbatee moom ci boppam sax dootul ubbi julli gi, moo ko caabee yem noonu képp la mën a mel ubbi julli gi. Waaye ak lu mu niroo niroo du ubbi julli gi. Allahu akbar boo ne woon akbaru allahu, wala nga ne allahu kabir, allahu azam, allahu azim, yépp màgg lay firi, waaye benn mënu ci ubbi julli. Kon julli daa am yëfi boppam ak ubbikaayul boppam, moo di baat boobu ñuy wooye allahu akbar, moom rek moo koy ubbi. Léeg-léeg nag nit dana wax, léeg-léeg dana ñuy coowaloo naan julli bu ñu koy tàmbali alhamdulillahi, ci ñuy tàmbali alhamdu fatiha wala bismillahi, loolu dañ ciy werante lu baree bari, waaye ñoom ñëpp dañoo juum. Julli du tàmbalee bismi, du tàmbalee alhamdu, julli allahu akbar rek lay tàmbalee. Kenn du ni bismillahi rahmaani rahim allahu akbar, doo ni alhamdulillahi allahu akbar. Kon bismi tàmbaleewul ci yooyu yëpp, mi ngi tàmbalee ci allahu akbar, moom julli yem ci assalaamu aleykum. Kon màggu Yàlla la ñu jëkk a tudd, ba Yàlla màgg nga jox ko liggéey bi mu doon liggéey, mottalee ko jàmm. Ba ngay mottali da nga ne assalaamu aleykum. Kon julli ak màggal Yàlla la ak laaj jàmm Yàlla. Kon kii màggal Yàlla ci ni mu ko war a màggale, ca fin ba dafay am jàmm. Kon julli day joxe jàmm. Loolu moo tax nag mu nekk ponk bu rëy. Moom képp itam mooy jaamu Yàlla goo xam ni dañ koy wutal ab ak kër, di ko wutalum néeg, te nu néeg ba gën a réyee gën a neex jullit yi, gën a neex Yàlla, muy li ñuy tuddee masjid, muy jàkka. Fu mel ni fii nu toog, xam ngeen ni lii ay milliards a fi nekk. Boo ko laajoon tey Serigne Cheikh Mati Lay rahmatullahi alayhi mi ko fi def, da nga gis ni ay milliards la fi sotti yu bari lool. Lu tax? Ñaari rakka yii ngay julli képp a tax. Kon kay julli rëy na. Julli mi nga xam ne nii allahu akbar assalaamu aleykum képp ñu def ci milliard, ah wax dëgg Yàlla rëy na. Kooku wane na màggaayu julli. Kon néeg biñ ko wutal day màggaayu julli. Asaka amutum néeg, koor amutum néeg, yeneen yëpp kenn amu cim néeg. Moom rek lañ ci wutalum néeg boo xam ni dañ laa forcé ni boo déggee hayya ala salaa na nga wéy.
Dem wuy ji ko. Isaa nuudiya li salaati min yawmil jumaati fas'aw, na nga daal di waaxu dem julli ji bi nga déggee ajjuma. Waaye yeneen julli yi itam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa laaj benn saxaaba boo xam ne silmaxa la, dafa dikk lay yi ci kanamam ni ko: man de damaa sori te Madina daa bari jaan, dafa bari ay dégg, ndax duma am ngànt ci toog sama kër julli? Yonent ni ko axa kay. Mu nu ñekkat di dem, mu laajaat ko ni ko: kaay, ndax di nga dégg hayya ala solaa? Mu ne ko waa. Mu ne ko hayya al, kon na nga ñëw. Kon la mu ko joxoon nanguwaat na ko, ni ko julli kenn du dégg allahu akbar di amate ngànt.
Jërëjëf.
Kon màggaayu julli, ni ñu koy wootee ak ni ñu koy wutalee kër ak ni ñu koy joxe yitte ci atte, loolu yëpp day tegtale ak julli màggaay gu mu màgg.
Jërëjëf.
Bu fekkee ne yaa ngi koy def itam, noonu mu màggee noonu la yool bi màggee. Ndax mbir mu mën a doon bàyyi ga nu mbugal ma toll, bu jëf ja bu def ga ñëwee, yool ba noona lay toll. Kon nag yal nañu Yàlla may yoolub julli te nu di ko joxe ni mu ko bëggee.
Jërëjëf. Nga leeral bu baax yi nga xam ne Yàlla digal nañu ko. Mu nga ne ginnaaw wax baati seede yi ñeent la. Ñeent yooyu nag, benn bu ne bu ko suñu borom du joxe, xëy na da koo yónnee. Waaye julli rek la woo yonente bi ba mu ñëw ba dara doxul digganteem ak moom, mu jox ko ko. Loolu di wane màggaay gi nga xam ne mooy màggaayu julli. Ci mujjantal gi it nga leeral ni tabaxaluñ asaka ab nekk, tabaxaluñ ko ku woor, tabaxaluñ ko aj Makka, waaye dañoo tabaxal julli lañ tabaxal barab boo xam ni ñaar rakkaa yi nit ki julli rek moo tax ñu tabax barab bi. Loolu kon buñ ko xoolee ba ci biir day wane dayo bi nga xam ni julli am na ko ak fi suñu borom teg. Leeral nga it ku lànk bañ a julli ak koo xam ne daa weddi julli, ate yi ci aju nañ ko ak nañ ko war a def. Loolu ba tey boo ko xoolee day wane ni rek julli ak dayo bi mu am. Bu kon bu ñu ñëwee nag ci Serigne Touba mi nga xam ni dafa yeesal lislaam, fonkeel gi mu fonkoon julli, ba nga xam ne histoire am lu bare bari bari na màggal yu ñuy màggal yoo xam ne la ci gën a fës mooy fu mu jaaroon julli fa, wala ay barab jullikaay yum samp, wala ay nitam samp ko. Loolu day wane yitte jim joxoon julli ak nim ci daa soññee, te mu feeñ ci ay mbindam, feeñ ci waxam, feeñ ci jaar-jaaram.
Waaw, sëriñ bi moom bu ñu koy xool dañuy wax ni julli képp ko fi indi woon. Bi muy ñëw àddina ñëwul ngir def dara, julli képp a ko tax a jóg. Ndax julli rek moo fës ci ay jëfam.
Dëgg la.
Nga xam ne bañ nañ ko ba kiy nettali ay xisa ci moom sax, bu xisa ya wérul it ñaare dana ciy faral di boole bi ñu laajee sëñ bi nangam mu julli ñaari rakka. Am loolu moom ci seen waxin la. Bu wéreeg bu wérul dafay tekki ni sëñ bi daa taxoog julli. Nga xam ne ni lu muy def bu laa toog ci barab bii mu dugg dana julli, buy demit dana julli. Kon julli mooy ubbi ay jëfam, moo daan tëj ay jëfam. Julli moo doon liggéeyam. Sëriñ bi amul woon benn liggéey bu dul julli. Waaye itam woote boobu mu woote woon ci julli te fonk ko lool, wax leen ni na ngeen ko fonk, wax ko jullit yi. Dunduk sëriñ bi bu nu ko doon gam-gam leeg dundu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañuy wax ni niroo nañu. Yonent bi bi mu fiy jógee, li mu nu mujj a dénk mooy julli ak néew ji doole yi, ngeen yërëm néew ji doole yi. Loolu la nu mujj a dénk sëriñ bi. Bis bi mu mujjee ubbi fenêtre am di wax ak mbooloo mi, la mu leen mujj a dénk mooy julli. Du caa dolli sax ni Mooy xutba wam sasin, dégg nga ko.
xutba wam sasin.
Mooy nañuy julli te di ko julli ci mbooloo, fonk julli juróom te di ko def ci mbooloo. Gis nga loolu, bu doon ay boroomi xam-xam la ko wax, bu doon ñuy yeewu la ko wax, bu doon ay soppe lañ ko wax, dañuy wax ni lu ñu mësoon a dégg ginnaaw bi loolu wératul, lii moo ko man suuxal. Man suux mooy li mujj a ñëw. Li mujj a ñëw, donte bu fekkoon ne mas na maa tere julli sax, tey moom wane na ni bii ma tàggatoo ak moom lii la gëm, ndaxte foofu la jëm nag ci boroomam. La mu bàyyi ci boroomam bu àggee loo wax mbooloo mi léegi nga dégg ma li ma leen wax. Kon Yàlla moom bi muy teeru sëriñ bi, li mu mujj a dégg ci moom mooy mbooloo mi dee leen julli ci waxtu te di ko jullee ca mbooloo ma. Jeex na, loolu rek wàcc na. Waxuma la nag la mu def ba mu fay nekk, doon ko santaane lool ba noppi di ca jiitu ñëpp nag, di ca jiitu ñëpp, lu mu metti metti, lu mu taw taw, ak lu mu liw liw, lu mu feebar feebar, Moo lay jiitu ca jàkka ja. Kon nag bu dul woon dara sax, nun en tant que soppee sëriñ bi, bu nu ko digaloon woon sax, waaye bëgg gi nu bëgg sëriñ bi day jar nu fonk julli, ndax dañ ni da ko bëgg. Lu sëriñ bi bëgg dañ koy bëgg. Loolu mooy soppe. Ab soppe, lu soppeem bëgg da koy bëgg, lu mu bañ itam da koy bañ. Léeg-léeg nga gis benn waay boo xam dalaa soof, lu tax daa xuloo sab xarit kepp, tooñ nga ko, xuloo wut ak yow. Waaye sëriñ bi moom itam ab xaritam mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ab xaritam mooy julli juróom. Ci loolu mag ñi ci lañ ko, buñ ko doon, bu ma doon, boo leen doon tudde ay dag, dama lay wax ne ci lañ ko dagoo. Ñi mu yar dëgg dëgg dëgg, ñu takkoog moom ci diine, noonu la ñu meloon ci julli, fonk ko lool. Yaakaar naa ni boo laajee ku demee ni maam Thierno Ibra Faty, Daarul Muxti ñàkk ndox lool, jafe lool, waaye waxuma la ñàkk a julli ji, waaye kenn du tiim dugg ci jàkka ji.
Ku jàpp doo dugg ci
Ku jàppul bokkoo. Noonu boo demee kër sëñ Mbàkke Buso, noonu la woon. Sëñ Daaru Asan Njaay 100 rakka la daan naafila. Maam Mor Jaara 100 rakka la daan naafila. Sëñ Amad Lamin Gay subu alquran la daan naafila. Kooku sëñ Abdourahman Lo ñaari rakka ci alquran. Kon sëriñ bi li mu bëggoon am na ko. Xam nga yonent bi benn nit rek la ko sate woon. Wallahi li an yahdiya allahu bika rajulan wahidan xayrun laka min umri naam. Nee na yonent bi nee na nga jubal kenn moo gën àddina bépp, ñu def ko wurus ak or, nga def ko, nga moom ko, joxe ko ci yoonu Yàlla. Jubal kenn moo ko gën. Kon nag sëriñ bi buñ ko nee ana ña nga jubaloon, mu joxoñ ñii ma la wax, doy na. Kenn lañ ko waxoon. Lu gàtt gàtt indi naa fi luy bëgg a mat 10 nit. Kon kooku jaanam wàcc na. Amatul lenn lu ko Yàlla yedde bu ëllëgee ci liggéey bi. Maanaam classe bi, bu ci ñaar at mee, kenn du yedd meetar bi.
Dëgg la.
Li muy tekki mooy jàngale na. Yeneen yi at miwul dañoo digluwul.
Ñaari jumaa yi rek firndeel na ko.
Jeex na.
Jumaay Tuuba ak Masalik.
Jumaa yi Tuuba ak Masalik ak jumaa yu bari ci dëkk bi.
Jumaay Njaareem.
Mboolem réew mi lépp murid yi def nañ koy jumaa. Def nañ koy jumaa fépp.
Jumaay Njaareem ji nga xam ci jamonoy crise daanaka.
Jamonoy crise bu méttee métti.
Waaw.
Amagul moom néegum ñaari birig.
Dégg nga, waaw.
Tabax loolu néegum ñaari birig sëñ Tuuba amu ko. Ba noppi tabax lu mel noonu. Te jamono ba bul ma ni booba tabax daa amagul. Jumaa ji kay wane ni tabax amoon na. Jamono boobu Njurbel am na tabax yu fa mag jumaa ji. Ñoo nga fa ba léegi. Ñooñu ëpp ñu woon sëñ bi ay moyen. Ëpp ñu ko woon ay moyen, dafa bëggul tabax. Bëggul seng, bëggul dara. Néegum ñax la am, ñax la bëgg. Foofa la nekkoon, la mu bëggoon am na ko. Nam ko bëggee. Kon nag sëriñ bi li mu bëggoon, nee naa la Yàlla rek la bëggoon. Jullee ko taxoon a jóg. Moom la wutalum néeg. Moo koy tax di gàddaay, moo koy tax di jóg, moo koy tax di toog.
Dayo bi am na lu ci rëy loo xam ne mënees na koo xamee ci fonkeel gi, mooy li sëñ Modou Moustapha def. Xëcc ab raay boo xam ne jumaa ji rek ko tax a jóg.
Képp nga xam ne ba bisub tey Cheikh Moustapha jàmbaar la. Xam nga Cheikh Moustapha al Karim, damay wax ni ku toll ni moom yitte amul. Ku toll ni moom yitte amul. Ndax ba bisub tey ba mu fi jógee léegi, régime yi fi jaar rek, ku ci taxawal lu toll noonu ci raay amul.
Déedéet.
Kon moom moo damay ne moo mënoon régime yooyu la.
Dëgg la.
Waaye jumaa yi Tuuba, ku ñu la ni bi muy rëdd jumaay bii, dëkk bi mutul 10 kër. Waaw, 10 kër nan koy tabaxale jumaay ju toll noonu? La muy tekki mooy yitteem a rëy. Kon kooku fi mu doon xool bokkut ak fi jamono doon xool.
Dëgg la.
Am na koo xam ne ni bu doon moom la, da ngeen dikk Tuuba ñun la jumaa yi jamono Cheikh Moustapha fee la yemoon. Di yokk ba fii, di yokk ba fii, di yokk ba fii. Waaye la mu rëddoon jeexagul.
Jamono boobu 20 nit a ci xajoon.
Jamono boobu dama lay wax ni la jamono boobu Cheikh Moustapha li mu rëddoon pour pencum Touba, même kër yi ci la ñu bokk.
Dëgg la.
Xamal fa mu dëkk moom.
Waaw.
Xam nga fa mu dëkk. Muy bayti. Foofay këram. Diggante kër kilifa ak jumaa ji kër du fi ne.
Dëgg la.
Kon yi fi nekk ci penc mi la ñu dëkk.
Ci la bokkoon.
Kon moom fi li mu rëddoon ba bisub tey jamono mënu koo jeexal.
Dëgg la.
Loolu mooy yitte.
Dëgg la.
Kon kooku fi mu nekkoon dafa dégg Serigne Touba.
Dëgg la.
Ku dégg Serigne Touba mooy rëdd wu rëy wi mu xam ci Serigne Touba. Moo tax lu mu ko rëddal mu rëy.
Dëgg la.
Kon sa yal nañ ko Yàlla fayal.
Jërëjëf.
Kon nag ñoom
Jërëjëf. Xam naa foofu la ñuy kiyee sax.
Waaw.
Jeexale Baye Cheikh, ndax xam naa ni booy wax lu mel noonu fi fonkeel gi sëñ bi fonk julli, Li daj li day bari ba nga xam ne li daj sa xel doo ko mën a wax. Ndax li ma naan foo xool gis ko, foo làmb daj ko. Yaakaar naa ni li ma naan buñ jëlee woon beneen keneen koo xam ni mës a xam Sénégal, ñu cëppeel ko ci réew mi, bàyyi ko muy dox, bu xamee sëriñ bi, li muy njëkk xam mooy jëmm ji kat ku fonkoon julli la. Li dina xam ne li fonkoon na lislaam, waaye li muy gën a fës ci ak dundam mooy kii ku fonkoon julli la. Ndax symbole yi mooy jumaa yoo xam ne kenn xamul nu mu toll ak valeur bi mu amee ci Afrique de l'Ouest rek. Ak moom ci boppam soññee mu ci daan soññee, nga xam ni su demee julli ji, suñ def su defloo dara benn liggéey, nee nañu su ñëwee dañ naan fañ yemoon ba ñuy nodd ba fiñ jullee ba noppi nañ ko dindi.
Sëñ Bassiroo ko
nekk ni waaw, nga xam daa jàpp ni loolu moom daa xaraam.
Xaraam la def itam. Dafa xaraam de.
Waaw, dafa xaraam.
Maanaam liggéeyal ko ci waxtu julli. Dafa xaraam.
Foofu nag laa bëgg nga duggee ci, nga jeexale ci maanaam mag jamono yi màggal, nga xam période yi màggal, xam nga jamono yi activités yi day bari, surtout 3 fan yi màggal gi. Xat-xat bi day tax bari na ñoo xam danañ liggéey ci liggéey waañ wi wala bâche yi wala yu aju ci màggal gi ba waxtu julli yi di leen faat.
Waaw, loolu dafa am lu nu gëm. Nun ba léegi dañoo gëm lekk ak naan. Bañ nañ ko ba beer na leen koy tuddee. Lu xew wi rëy rëy, njaween yi ñoom ñoo ciy gën a bég, ndax foofa rek la ñuy xool. Moo na mag ñi mën na maa wax ne daawuñu lekk.
Dëgg la.
Xam nga laxasaay, takk ndigg, lu ko waral xamoon nga ko, mooy xiif bu metti.
Xiif bu metti.
Dafa am koo xam ne daa bëgg a liggéey wala mu bëgg a am fu mu dem, waaye mënatuloo taxaw ngir xiifaay, mu takk ndigg li ba mu dëgër. Mboolem ñi daan xiif dañuy takk seen digg. Cheikh Amadou Lamine Gueye da daan takk ndigg li ndax xiifaay. Serigne Habibou mi ni jàngal ma nga xam ne maa ko tegal sama bët. Bu nu masaa toog, bu garaam bu bi dawee tuuti nga seen laxasaay gi ci biir. Lu doon laxasaayu ngistal gi nuy def nag noonu, nga xam ci kaw yére yi lañ koy takk.
Waaw, da koy takk.
Daal di waagar waagar yi pour ñëpp xam ne laxasu naa. Jëm ca bool ba. Googu laxasaay moom mën naa ko. Laxasaayu fëkk bool bi du dara. Yooyu dafa danoo bari ngistal, dafa mel ni ngistal bi nu sëriñ bi doon digal ni na ngeen ko ba. Loolu dañ koo safaane ni moo baax. Looy def na ko ñëpp yëg. Na ñëpp xam ne yow mi jàmbaar nga, yow mi taalibe nga, yaa ngay ŋaat ŋaati. Waaye xam nga tegalee lu toll ni lii ma tegalee, boo ci tegee laxasaay xam nga ni wóor na demoo fenn nag. Garaam bubu yu ni jàng ña nga loolu la ñuy dem. Léegi nag laxasaay yooyu mag ñi da doon tekki ni ñoom dañ daan xiif. Dañ daan xiif rek ndax bëgg a liggéeyal Yàlla. Cheikh Xaadima Jaxate Kala radiyallahu taala anhu dafa santaane ab liggéey boo xam ne nii ab gor la. Waa kër sëñ Tuubaa doon ko goral. Def na ci xasiida gu mag. Xasiida ga la mu doon melale waa kër sëriñ bi, nee na ay jàmbaar lañ yoo xam ne seen sémmañ yi boo leen déggee ni muy dale, ni seen dënn yi riire ci sikar ñoo ànd. Te nag wa ma axaru aw xaata naflan wala farda. Nee na ak li liggéey bi metti metti nag, waxuma la farata waaye naafila sax duñ ko bàyyi. Te nee na dañuy gëmm seen bët yi ni seen kàddu yi suufee ba da ngay defee ni kenn newu fi. Nee na bët yi noonu lay suufee ba duñu gis lu bon. Nga xam ni kon dañuy topp li Yàlla tere lépp dañ koy bàyyi. Am na ku ma nettali Sëriñ Ceerno Kan rahmatullahi alayhi, taalibe Sëriñ Mbay Jaxate la. Gëm ko lool, tarbiwu ko. Bu ma daan nettali Sëriñ Mbay Jaxate ni mu doon dunde, dañuy indil Sëriñ Tuubaa rek. Nee na dafa bañ jaxasoo góor ak jigéen ba kër gi, buntu kër bi jëm ci jigéen ñi ci néegam lay la jaar.
Faaw nga jaar ci néegam.
Faaw nga jaar ci néegam, ñu laaj ki nga soxla, mbokk la moo mën a gis, nga toog ñu woo ko mu ñëw. Bu ñuy bay ci tool yi, am na xele bu ma sóoragul buy nekk ci kanam di xool jigéen juy ñëw war a galen waar wi, danaan sëgg leen. Ñëpp sëgg ba kooko dem, mu ni siggi leen. Ñuy liggéeyal Yàlla noonu ba noppi duñu gis lu araam, duñu wax lu araam. Ñooñu la sëriñ bi defaroon.
Dëgg la.
Foofu la yëfi yoon wi nekkoon démb. Bi nu demee ba nga xam ne nun nag nit yi bànneex lañu, noo ciy dugal yii nu ciy dugal. Waaye xam nga lu ma tiitloo? Li ñu sos toujours moo gën a dëgër li sëñ bi wax.
Dëgg la.
Toujours li ñu sos Moom la Cheikh Gueye di weddi, ñu saaga ko wala ñu dóor ko. Waaye li sëñ bi wax, bu ma ko weddi woon wala ma doyadal ko, kenn du ma wax dara, dañ naan moom da ab daanukat la. Waaye ñoom li ñu seet ci yoon wi, defar ko ba mu jekk, te doo ca gis daray sëriñ bi, kenn du ni sëriñ bee ko def bala sàngam wala moo ko waxan bis sàngam, amul. Loolu bis boo laalee loolu yi yet jóg, daañu la saaga, daañu la rey. Waaye allahumma yal na sëriñ bi gërëm bu boobaa.
Amiin, amiin.
Bu sëriñ bi gërëmee rek, bul faaleeti rey, bul faaleeti saaga, bul faaleeti dara. Lépp a ngi ci sa kanam di yiw lay doon. Mag ñi foofu rek la ñu nekkoon ba taxawal lu rëy bi ñu taxawal. Waaye bu du woon ak loolu du ñu taxawal dara. Dañoo gëmoon rek xam fi sëriñ bi jëm, ñu jëm fa, du ñu geesu leneen. Ñooñu yal na leen Yàlla fay. Ndaxte ñoonu taxawalal diine ji. Dafa am góor gu baax, sëriñ bu baax, bu ñu doon wooyee Sëriñ Moodu Xari Fañeen. Xam naa dégg ngeen ko ba tàyyi. Mooy yilimaani Gede. Dafa maandoo maandu, fekk na Sëriñ Touba de.
Sëñ Modou Khary Fall Ñang mooy bàyyi sëñ Baara Ñang.
Déedéet, mooy bàyyu sëriñ sëñ, déedéet, sëñ Modou Khary. Sëriñ Massamba Bousso moo ko jur. Sëñ Massamba Bousso ak sëñ Mbàkke Bousso ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw, sëñ Modou Khary, waaw.
Sëñ Modou Khary moom moo daan jiite jumaa yi Gede, bu yàggu rek la fi jógee. Dama faa dem di ko laaj ci mbirum sëñ bi ak sëñ Mbàkke Bousso yooyu. Léeg-léeg ma laaj ko loo xam ne dégg naa ko ba tàyyi ngir bëgg mu wér. Bu ma àggalee mu ni ma fekkewu ma ko. Allahu akbar. Ginnaaw bi la ma lay ma leeral benn taalibeem ni ma moom li mu dogu nee na du nettali ci sëriñ bi lu mu fekkewul. Ak ku ko mën a wax. Ni weddiwu ko de, waaye moom du ko nettali. Li mu fekk képp lay nettali. Moom mbokk mi, ndax kenn nekkati na noonu? Ndax kenn melati na noonu? Sëriñ bi kàngam yu mel noonu la defaroon. Ñu ragale Yàlla noonu la defaroon. Ñooñoo ko ëmboon. Ñooñu ñooy ñi nga xam ni man ba ma leen di melal dama leen ni darahum kitaabullahi wal laylu wa du'a wa xawmun ufaatun wal makaarimu wal huda dawiyuhumoo kan naxli fii jawfi leylihim wara xaadimin sarxa sariati sayyada. Ñooñu ñooy waa kër Sëriñ Bamba. Ki bëgg a jaar ci yoonu yoon waa ngoog. Yal na Yàlla tekkee yoon wa. Jërë ngeen jëf, sant nañ leen, gërëm na leen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Baye Cheikh Awa Balla, yaakaar naa ni waxtaan wi am na solo. Képp ku ko déglu jariñu nga ci, ndax it li solo si rek mooy fàttali, te bu ñu fàttalee ñu mel ni bu ñu fàttalee bind yi nga xam ne war nañ koo jël ci njàngalem Serigne Touba, kenn ku ne war nga ci def sa kem kàttan, góorgóorlu ci. Te li ñu Baye Cheikh indil ci julli ak dayo bi mu am ak ni ko Serigne Touba fonke, yaakaar naa ne ku ko déglu ku ne dina la amal njëriñ lool. Serigne Touba lépp loo nekk ba julli jot ak lu mu mën a doon, danga ko bàyyi dem joxe waxtu suñu borom bi, doog a dellu ca loola. Loolu la ñu jàngaloon. Dafa am loo bëgg a.
Waaw, dafa am rek benn yóbbante. Mooy nit ñi nekk Touba doon ay miskin. Ñu xam ne Touba, sëriñ bi bi mu koy sañ ci xelam daa dem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu bëgg mu niroog moom, muy Madinatu Munawara. Te xam ngeen ni Madinatu Munawara bi yonent bi ñëwee ànd ak muhaajiroon yi, waa ansaar dañoo ubbi seeni kër, ñu dëkk ak ñoom, ñu may leen soxla, may leen lu ne. Kon nag nun waa Touba nu itam kër yi ñu tëj te nit man faa dëkk, nañu ko ubbil jaam yi ñu dëkk fa. Amul kër gi daa liis, bu ligsee dencal la fa ligs ba mu desi miir, waaja teg fay matloom dëkk, bu ndox mi demee mu dellu këram. Waaye ruslu na te sëñ Touba di ko jàkkaarloog moom, mu wóor ko ni miskinam méttadi ca ndox ma de, benn waaye nga tabax pale bu kenn fanaanul. Lii ku ko rusul, rusoo dara te bëgg sëñ Touba. Nanu rus sëñ Touba te bëgg sëriñ Touba, te xam ne ciment ak fer képp la, du dara. Nañ ko jox gaa yi ñu dëkkee ko. Jàkka yaak jumaa yi sax ñu ubbi ko, ay nit dëkk ca. Jàkka dees na ca tëdd, jumaa dees na ca tëdd, boo dee julli defar ba mu set. Loolu rek mooy liñ doon jàll di ko jàllale. Te safar yi itam nag, li ñuy fere ci safar yi nu bàyyi ko te yóbbu ko ca ndox ma. Fii mu ne daal Touba seen programme mooy xetti nit ñi ci biir ndox, xetti nit ci biir dund. Noonu ko waa Touba ji kanam di defee seen kem kattan ñu di ko def. Ku ñu mën a tabaxal tabaxal la, ku ñu mën a dimbali dimbali la. Nañu jël sunu alal yi jox leen ñu liggéeyal nu, ndax ñooy liggéey loo xam ne murid yi dañ koy jariñoo. Te murid yi képp nag ñooy sëñ bi, ay rab duñu lekk yëf yi, murid yee koy lekk, ñoo koy dëkkee. Yal na leen Yàlla may xolub liggéeyal sëriñ bi ci ñooñu. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Baye Cheikh, loolu mu fàttali lu am solo la, mooy ñu taxaw ci màggal gi ñi nga xam ni dañoo nekk ci ay jafe-jafe, nekk ci lu mel ni mbënd ak yu mel noonu, muy soññee bu am solo. Waaye ñi nga xam ne ñoo jëm ci màggal gi, Te di faral di waajal màggal gi ci ay xew-xew, ñoom itam ñu xam ne màggal gi 18 safar la, lañ cey def bu mën da ñàkk ñu wàññi ko bu baax a baax a baax, ba buñ demee ci màggal ga duñ fa néew doole. Loolu lu am solo la itam. Xanaa di leen sant bu baax, di leen gërëm, di gërëm sëñ Mbàkke Mbegere mi nga xam ne moo nekk ci caméra bi, di gërëm waa Alxadimiya yëpp, di ñaanal ñëpp màggalu jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatullah.